Voilà, mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Jàllale TV, kon ci seen reportage du jour ñu ngi taxaw ak suñu benn naataango. Dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak yéen, baaxee ñu tur bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, nga baaxee ñu tur bi, nuyoo ak mbokk.
Laay la, laay bu Ousmane Sonko la. Laay bu Sonko, Seydina Ousmane, incha Allah.
D'accord. Laay, gis nañu démb Ousmane Sonko bi nga xam ni yàgg ngeen wax ka ni moom mooy bokk. En tout cas ñoom décidé nañu jox ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mu daal di, en tout cas Sénégal daal di koy parrainé. Loolu boobu soit naka nga ko gisee?
Ousmane Sonko, ay milliers Ousmane Sonko moo nekk Sénégal, ay milliers. Li Macky Sall di bañ, Macky Sall li muy bañ mooy ay milliers Ousmane Sonko da koy gis, ay multi multi milliers des Ousmane Sonko da koy gis. Mu koy nangu jusqu'à la fin, mu koy bañ da koy gis. Billahi wallahi taalaahi, te day gis Ousmane Sonko ba bis bu muy dugg ci bàmmeel, parce que li muy def tegu ko fenn te kenn ñemewu ko wax. Nañ arrêté yi ñuy def, amul benn rendement. Ousmane Sonko à cause de lan?
Yaakaar ngeen Bassirou Diomaye Faye mën na remplir mission boobu?
Ousmane Sonko bu ngembee yaaw jaal sax mu daan Macky Sall ak gouvernement am yëpp ak tous les membres de gouvernement de Macky Sall. Dama ne amatuñu benn crédibilité ci kanamu peuple du Sénégal, lu dul ñi immature mi, te ñu immature ñu matuñu ay 10 personnes. Naka la ñuy mënee toog ci kaw peuple boobu yëpp? C'est impossible, c'est impossible. À ce moment ñoo ngi ci phase psychologique, bataille psychologique bi. Mais quand est-ce que nag day mën a respecter tout? Xam nga tey jii nii dañuy waxante dëgg, lii xew nii ci dëkk bi avec Ousmane Sonko, kenn ñemewul taxaw wax loolu. Lu muy nduru? Lan lay nduru? Y a quelque chose, am na luy kolos ci biir. Waaw, mais luy kolos kañ mooy fii moom, xam nga boo mënul nekk koo xam ne da ngay jeyee ka taggee affaire géwél, affaire géwél, te affaire géwél yoru réew, affaire géwél du loolu moo yor réew. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ko jàmm ak wér wér, Yàlla teel ñu Seydina Ousmane bu wér sax, parce que ñun ci moom lañ am yaakaar. Ba ñuy yaakaaree Yàlla lool, julli ci yenent bi, ci Seydina Ousmane Sonko lañ yaakaar. Lu mu ñu jaral, lu mu ko jaral Macky Sall, lu mu ko jaral, jaral nañu pire et diiram, barki Alxuraanul Karim. Moom Macky Sall, lu mu ko jaral laa la wax pour affaire Pastefu du jàll, jaral nañu lu ko gën a pire. Non, xam nga Ousmane Sonko moom, déggoo lu mu la, ay millions Ousmane Sonko Macky Sall da koy gis. Laaj ko boo demee nga reporté ko, moom buy nelaw sax dina ko gis. Sénégal lu fiy dox, nit ñee ngi dee, kenn du ci wax. Gaal yi ñaata personne la rey? Université ngi tëj, kenn du ci wax. Làmb ngi ubbi, caaxaan ak fo. Demal ana liggéey, emploi des jeunes dafa am, kenn da ciy wax dara, kenn du ci wax. Lenn rek lay concentré, Ousmane Sonko Pastef, Ousmane Sonko Pastef, noonu lay concentré woo ba biir ba amelam nag du mës a denc ci moom, parce que li koy folli moom moo limoon histoire boobu, histoire Moussa Firawna. Moussa judd dem kër këram yaroo fa ba màgg toroxal ko. Moom nag na xam ne li koy toroxal ak ngi ci biir dëkk bi, te formé na fi des milliers Ousmane Sonko, des multi multi millions Ousmane Sonko ñoo ngi fii ci Sénégal. Te incha Allah rabi dinañ def face avec Macky Sall et un putain de régime là, incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla may Sénégalais yëpp ñu am jàmm te ñu yeewu nag, te ñu yeewu, ñu bàyyi nelaw bi tuuti. Nelaw bi bari na te mag ñi ñooy nelaw loo xale yi. Xale yi ñoo ngi yeew de, ñu ngi góorgóorlu lu baax. Maa ngi gërëm ndawu Sénégal. Ndawu Sénégal taxaw nañ def lépp lu ñu war a def seen diggante ak Ousmane Sonko, feddali seen kóllëre ak moom. Mais mag ñi, bul kenn déglu benn mag, ñoo yàq Sénégal. Naa fekk gi dafa bëri ci Sénégal. Yàlla na Yàlla taxawu Seydina Ousmane, Yàlla taxawu képp kuy membre Pastef ak ñëpp ñi nga xam ne Ousmane Sonko ñoom la nekkal. Yàlla na Yàlla taxawu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg Sénégal jaar ci yoon bu baax. Yàlla may leen wér, tal ak fekkee Sénégal ci kanam.
Sonko dañ koy topp, moom rek la ñuy topp. Vraiment Sonko man bu demoon ba nga xam ne dafa porté, yaakaar naa ni keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye sax dañuy ànd ak moom, parce que ñun Sonko rek la ñu bëgg, moom la ñuy topp. Man am yaakaar ci moom nag, bëgguñu ko nag non seulement parce que Sonko rek la tudd quoi, ay projet am la ñu gëm ak yaakaar ne moom bu ñëwee ci réew mi dina indi ay changement yu bëree bëri yu nga xam daf nu naqari ci réew mi, mais pas pour jëmmi Ousmane Sonko, photo Ousmane Sonko rek. Man boog dama part ak ñëpp ñi nga xam ne ñun ay patriote lan, gëmuñu Sonko ci Sonko rek, dañ ko gëm ci ay projet am. Donc nag képp ku nga xam ne jàpp na ni moom bu ñëwee dina mën a accomplir ak accompagner projet bi rek, projet bi réussir rek, ñun dañuy ànd ak kooku quoi. Vraiment parrainage bi nga xam ne moom la dugal nii ne nañ ko parrainé, bu doon 5000 francs la sax pour ñu parrainer ko, man jaral na ma ko. Junni jaral na ma ko man pour ma joxe junni parrainé.
Man moom jaral na ma.
Loolu Pastef rek ko.
Pastef dong nga mën a am loolu. Keneen ku dul Pastef da ngay daw ci nit ñi, nax leen pour nga am, pour ñu ma am seen parrainage, sincèrement parler.
D'accord. Mais ak Bassirou ni mu nekkee ci kaso bi nii, yaakaaroo ne loolu xaw tuuti?
Waaw, mais loolu lépp man li ma gëm mooy nan ci nekk rek, bañ a bàyyi daal. De toute façon moom démb rek maa ngi koy wax quoi, démb rek dafa am lu ma wax quoi, ma ni dafa am lu ma gëm quoi. Alxuraan wax ko ni Yàlla mooy fal buur. Aaya boobu nga xam ni Yàlla fi muy waxee ni mooy fal buur, man foofu laa dem toog taxaw nag di xaar. Jeex na, foofu laa dem toog man jàpp sama ñaambur di xaar nag foofu, parce que nag lu mën a xew rek Yàlla moom dernier mot bi moo ko yor.
Kon pare ngeen képp koo xam ne Sonko joxañ nga leen ko rek ngeen?
Pare nan ku mënti doon nag, ku mënti doon, Sonko bu nee kii la rek ñun kooku la ñuy topp, voilà.
Kon gars yi naan bu dul Sonko xëy na projet bi mën na échouer yooyu, kon loolu ñu ngi leen di.
Non, parce que Sonko tamit bon, loolu ñi koy wax mooy dañoo xamul lan mooy projet. Projet lu ñuy bind la, lu ñuy loo xamante ne dañ ko bind la, teg ko ni nii ak nii ak nii lay doxe. Léegi nag loolu képp kun ko teg sa loxo nga war a mën a doxal projet bi rek, damay jàpp ni loolu war nga mën a dem ak projet bi daal. Moo tax Bassirou Diomaye Faye ñun vraiment nee naa la même Sonko bu fekkoonte ni keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye gëm ni mën na doxal projet bi, dañuy ànd ak kooku. Man gëw ma keneen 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 koo xamante ni ku Sonko gëmul la, ku Sonko àndalul la.
Yaakaar ngeen fii ak maanaam 3 millions de parrainage yi gars yi wax, yaakaar ngeen?
Non, loolu buñ ko defee 24 heures mu mat. Nee naa la buñ ko boole woon nag parrainé, ku parrainé joxe 5000 day mat. Loolu kay xanaa leer na. Loolu kay sëñ bi vraiment buñ ko boole woon nag kenn ku ne parrainé joxe 5000 day mat.
Ko jàngatee, bon, loolu choix bu rafet la, comme ñoom ñaar yàgg na ñuy liggéey te am na si moom confiance, parti bi aussi am na si moom confiance ba samp ko. Ah, ay partenaires am ñu war ko jàppale rek, parce que choix boobu du hasard quoi. Comme moom dem na ba demul, mën na am dem na dina dem, mën na am du dem, comme moom la choisir aussi. Bon, loolu tamit lu rafet la, problème de confiance la rek quoi. Bu confiance amul woon du koo ko def.
Yaakaar ngeen Sénégalais yi dinañ ko maanaam jële comme ni ñu jële woon Ousmane Sonko?
Ah, absolument, parce que ni ñu xoolee si Sonko ba kii ko ni ñu ko choisir woon, moom mu ñëw choisir kër, problème de confiance la rek quoi. Waaw, confiance bi nu am si Sonko ba choisir ko, bon, am na lu ko empêché ba mënul a bokk, mu gis keneen ku mu am si moom confiance aussi, benn la rek quoi, waaw.
Ñàkk gi ko yenn Sénégalais yi ñàkk xam, wala jàpp nga ni le fait que Sonko ni moom la rek, loolu tey jii dina am ñu bari ñoo xam dina leen doy?
Waaw, loolu aussi bon am na si solo aussi, confiance bi mu ko kii ba teg ko, ñàkk bi ñu ko ñàkk xam aussi, bu duggee si biir daal amul problème quoi, liggéey la rek quoi. Waaw, bu defee liggéeyam daal, ni ñu xamee Sonko, affaire problème de confiance la rek, lépp daal xel la rek quoi, waaw.
Jàpp nga ni moom dina fi mën a sëgg bëri mbër yi fi nekk?
Ah, mais benn la, ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñun ñëpp a bokk réew mi, kenn ëppul sa morom dara. Waaw, confiance bi nga am si keneen ak keneen, keneen mën na am si moom confiance, parce que fii hasard lañ fi ñëwee rek. Macky Sall bi muy ñëw kenn calculé wul ni dina ko nekk, bokkul sax si trois premiers yi. Trois premiers yi kii la woon: Idrissa Seck, Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass, mu ñëw jiitu leen. Loolu la quoi, loolu rek la. Bu góorgóorloo liggéey rek, ñun ñëpp bokk réew mi, ñu koy rafetal rek, c'est tout. Ben bon, comme man maîtriser wu ma ko complètement, mais confiance bi nu am si kële daal, si Sonko, waaw, bu ko retourner confiance yi, bu trahison amul, dina mën a dem.
Ak moom ni mu nekkee ci kaso bi jamono ji, jàppoon itam Bassirou Diomaye Faye?
Actuellement mi ngi si kaso bi quoi. Waaw, mais loolu du si dara. Gis nañ fi Barthélémy Dias nekk na si biir kaso bi, nekk député, ñu génn ko def ko député. Loolu du dara, waaw, du dara. Problème de confiance la rek ak entourage am aussi, ñu mën ko liggéeyal, parce que kii bi du personnel quoi, collectif la, travail collectif la quoi. Bu ñëpp jàppee fi ñu war a jàpp rek, du metti quoi. Waaw, du metti quoi. Confiance la. Ak ay jërëjëf.
Loolu dem bi ma ko gisee dama kontaan. Jàpp naa ne mooy choix bi gën, parce que ñu ngi ko doon xaar daal ñun ñëpp. Waaw, parce que Bassirou Diomaye Faye dañoo xam ay qualité am ci parti Pastef boobu ba léegi, liggéeyam bu rafet bi muy def, àndandoo bi mu ànd ak président Ousmane Sonko boobu ba léegi mu rafet trop. Sama xel yàgg naa xalaat ni même bu Ousmane Sonko mënul dem, dañuy indi Bassirou Diomaye Faye, mooy numéro 2. Loolu sama xel yàgg na koo xalaat. Ñu ànd ci nag kontaan si yëpp. Tey panel yi bi ma duggee, vraiment ñëpp a kontaan, xam ne choix bi maître président jël mooy choix bu baax bi. Wóolu nañ ko trop. Déedéet, xalaatuñ ci dara, parce que Macky Sall mënul bloqué Sonko bëgg a ñëwaat bloqué maître Diomaye Faye, mënul nekk.
Mënul nekk, day bloqué kenn, bàyyi kenn.
Mais ak tey jii ñeneen ñi dañ ko ñàkk xam wala jàpp ne ni le fait Ousmane Sonko doxal ko loolu.
Kan si Bassirou Diomaye Faye? Ku xam Ousmane Sonko rek xam nga ko partout Sénégal, àddunaa ko xam, diaspora fépp xam nañ ko. C'est-à-dire ay waxam daa bëriwul rek parce que numéro 2 la. Mais Bassirou Diomaye Faye moom, koo laaj kuy patriote ak ci réew mi, ñëpp ko xam ci liggéeyam bu rafet ci Pastef. Waaw, mais Birame Souleye Diop la. Mais tey président Ousmane Sonko moo choisir, ñoom ñëpp ñu ànd ci boole seen kàddu muy benn. Dañoo toog waxtaane. Xam nga tey président jógul rek daal ne Bassirou Diomaye Faye, lu ñu waxtaane la. Dañoo toog waxtaan ñoom ñëpp ba xam ne kii mooy choix bu baax bi. Seetaan naa, maa ngi seetaan Guy Marius Sagna ci suba, maa ngi seetaan Abass Fall ci suba, seeni vidéo ñëpp ñu ne nañ dem parrainel Bassirou Diomaye Faye. Kon loolu choix bu rafet la. Man daal jàpp nañ ni vraiment man kay patriote yi laay xaar fi mu ne nii. Parrainage bi mel ni tulleeg male, nañ toj dëkk bi di parrainer, di joxe xaalis, di joxe xaalis. Man loolu laa bëgg. Maa ngi ñëw samp léegi sama table fii di woo gars yi ñëw fekk ma fi di parrainer, di joxe xaalis. Ku parrainer di nga joxe 1000, ku parrainer di nga joxe 1000, soit 2000 wala lu ko ëpp, yaa xam noonu lay demee. Pare nañ pour loolu. Dama yeew léegi laa xëy si nii te ci loolu laay dox, moo ma tax a naaje nii, incha Allahu rabbi.
Lu positif la loolu moo nekk la, ndax politique dafa am ñaar yu ci am. Li ci njëkk mooy engagement, te Bassirou am na engagement bi. Non seulement yaru na, waaye ki ñëpp doyloo muy Sonko doyloo na ko. Loolu war naa tax ñun ñu doyloo ko. Te xam naa ko baax, Ndiaganiao dëkk, xam naa lu ma koy fréquenté baax, xam naa ko Ndiaganiao bu baax. Noonu ni mu mel noonu ci boo gisee noonu image am noonu mel noonu, même jëmmam noonu la mel, même seen famille noonu la mel. Ku yaru la te ku dal la te ku am xam-xam la te non seulement kuy bàyyi xel réew mi la.
Am nga yaakaar ni li ngeen ci séntu mu am ko ci parrainage ci lim dana ko ci am?
Incha Allah dina ko am, dina am ba am lu ko ëpp. Même Bassirou Diomaye Faye ndax dina am ba am lu ko ëpp laa wax. Ndax dama wax ni nit ñi même bul woon moom maanaam ak yaroom ak charisme moom lépp, Sonko rek war na ñu am, war na tax parrainage yomb ko. Ndax dama wax ni gis nga àdduna ñaar rek moo am. Gis nga képp ku jàpp ni li fi ma ku jàpp ni Bassirou mën na am parrainage, da ngaa xamul rek. Mais parce que ku yaru la te ku nite la, te li ma la wax sànq rek mooy am ñëpp am yaakaar ci moom la. Man Yàlla xam bu ma ko déggee choix, bu ma ko déggee lu ma neex la. Yàlla xam ne lu ma ko dégg te bala ñoo xam ñu dem 2024. Man buñ moom Bassirou bu ñu ko tànnee mu def choix mu demee, Yàlla xam ne 11h mu tàggoo gars yi, 11h mu tàggoo ñëpp.
Kon nii bu Sonko demul tam man yaakaar ne bu ko continuer dina.
Yàlla xam ne Sonko demul, Bassirou bu demee moom bu demee mën naa 11h mu tàggoo ñoom. Moom Bassirou, ndax nit ku yaru la te ku am engagement politique la. Te li ma la xam ne mooy réew mi da koo ñor, réew mi da koo ñor.
Sénégalais ñu bare bare xam nañu ko.
Ñu bari xam nañ ko, ndax ñu bari ñu ko xam nañ ko Sonko, ñu bari xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko. Parce que xam nga léeg-léeg nit def laa, léeg-léeg nit dañ lay defal loo, dañ def loo xam ci ni dañ lay feeñal, mooy jàpp ñu koy jàpp noonu li mu fa page Facebook bi ma jàpp ko. Loolu du bokk na ci li ko feeñal, bokk na ci li ko feeñal ak bokk na ci ñu bari ko fu ñu ko gis Sonko da koy gis ci bor Sonko.
Ñi daan gars yi dañu bëgg a war Sonko parce que dañ ko war a génne, loolu lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu amul. Bassirou mook Sonko du mos a réeroo. Bassirou ak El Malick Ndiaye, man leer na ma moom ak Guy Marius Sagna du mos a réeroo Sonko ak Abass Fall, ñooñu ko musuñoo réeroo. C'est-à-dire nit ñi ñooy wax nag Pastef nii, Pastef mu réeroowuñu, ñu ngi waxtaan seen biir. C'est-à-dire que li nit ñi xamul nag mooy waxtaan ci biir comme dafa daje duñu ko def, mais ñu ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan parce que Pastef ñu ko ŋànk duñu ay cuune, ay ñu am xam-xam lañ, par ay xale lañ te dañoo bëgg réew mi. Te fi ñu toll nii réew mi dañu ko war a bàyyi xale yi ñu yor ko, parce que xale yi dañoo jàng, am nañu xam-xam bi, dañu ko war a bàyyi. Mais mag ñi ne fii seen intérêt mooy te xale yi dañoo am jàng, am nañu xam-xam te mën nañu yor réew mi, nañu may sax yor réew mi.